الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim bu baax a baax ci xéewal yépp, di ziyaar bu baax a baax a baax kilifa gi nga xam ne moo fi toog toogaay Sëriñ Tuubaa, muy Cheikh Muntaxa Mbàkke Bachir. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér, ni ko Cheikh Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim di ñaanal rek, Yàlla na suñu borom def kéemaanu gudd fan ci moom te mu am ngërëmal Sëriñ Tuubaa nag. Waaw, te ñu ànd ko ak moom barke Cheikhul Xaadim. Ndax niñ koy waxee rek, wax dëgg Yàlla, ku seet ay mbiram xam ne day dalal xelu lislaam, espérance la ngir lislaam. Waaw, maanaam yaakaaru lislaam la. Waaw, nga xam ne jëmm joo xam ne la, boo gisee toogaayam, doxalinam ak jëfam rek ak waxam, nga xam ne kii li maamam donn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo donn ba mat sëkk, mate toogaay bi. Waaw, te loolu xew-xew yu bari wane nañ ko. Waaw, ak matam, waaw, ci mën a jël responsabilité am, ci xam lan mooy responsabilité am. Kon Yàlla na fi yàgg te wér. Loolu dañuy yóbbu ci rek ñu ziar kilifa ak barab bi itam, sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaddim, di ko berelu cant moom it ci liggéey bi nga xam ne bu sell bu dëggu bi mu nekk rek ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Yàlla na ci amee ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ñu amee ko ñu nit ak mboolem soppay daara Saxum Touba ñi nga xam ne ñu ngi safoo Saxum Touba yépp. Yàlla na leen ko suñ borom defal barke Cheikhul Xaddim. Ñu am mbégte lool. Xam naa tey dañuy dikk si rek ci jàngat ci bilan màggal gi nga xam ni weesu na, nga xam ni tawféex na lool wax dëgg Yàlla. Waaw, li ci jiitu mooy Sëñ Muntaxa mi nga xam ni moom lañ jaar doon ñaanal léegi, nga xam ni ni ko Sëriñ Touba woote woon rek noonu la ko wootee. Waaw, kon ni ko Sëriñ Touba woote woon rek lañ, loolu moom mooy woote bi nga xam ni moo jub te tegu ci sunna. Ndax Sëriñ Touba day képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, bu bis bii dikkatee nag ma ci sant la Yàlla buur bu tedd bi ak cant. Waaw, sant Yàlla la ci woote. Nga xam ne àdduna ba mu daj bis bii rek nga ciy dégg ñu ne ah, bis bii day ki ko woote ay nattu la suñ borom daan teg. Waaw, wala bis bu mu génnoon ngir liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir sauver askanam, waaw, ngir tegoo maanaam jàmmaar ak noonu lislaam ba lislaam am jàmm, ci bis bi mu génnee noonu ngir mettit yi, bis boobu la ne nañ ko ci sant la Yàlla. Nga xam ni loolu àdduna moom rek nga ciy gis mu woote bis bu mel noonu. Kon sant Yàlla gim ñu woo dafa mel ni bis bu nekk sax day mel ni at mu nekk rek at moomu moo gën a yey ngir ñu woote sant Yàlla. Ndax sant Yàlla fi mu toll nii ni mu tumurankee. Waaw, te suñ borom xamoon ko wax ko ci Alxuraan, maanaam li ëpp ci nit ñi, waaw, duñu ma sant, duñu sant Yàlla. Kon nga xam ne ak cant maanaam mel na ni alhamdulilah lañ ci xam, waaye ndekete ak cant romb na foofu, weesu na ko. Waaw, nga xam ni kon suñu borom itam bëgg na ku ko sant. Waaw, ndax lan xéewal yi mu yor lu jeex, mu yëg ni mooy Yàlla suñu borom, te ku sant rek ñu dolli la. Nga xam ni xolal fi mu toll nii santante bu doon am ci diggante nit ñi, lu la waay defal nga yëg ko, xam ni Yàlla suñu borom moo ko jaarale ci moom, waaye nga sant ko moom. Xolal loolu cofeel gi muy jur ci diggante nit ñi, xolal loolu ni muy yéwéne la dundu doomu aadama, xolal loolu maanaam dolli ki gi nit ñi di am ak mbaax gi dolli ko ci àdduna lan lay jur. Waaw, kon dafa mel ni Sëriñ Tuubaa ba mu koy wootee daa mel ni jamono bu gën a ñëw rek maanaam sant gi gën a am sens. Waaw, sant gi gën a mel ni rek at mii lañ ko waroon a woote. Waaw, ndax jafe-jafe yi am yépp ndekete du dara. Waaw, ndekete jaam bi moom fu mu toll rek dafa war a sant Yàlla. Kon sant gi dañ koy woote ci waaw, ci ni ko sëriñ bi wootee, ci ganaar ba ci gileem.
Waaw, xoolal loolu, maanaam berndeel doomu aadama yi, leel jaami Yàlla yi, ba noppi nag di jàng alquranul karim, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng xaside yi. Xaside yi weesuwut toroxlu ci Yàlla, wakkilu ci Yàlla suñu borom, ñaan Yàlla suñu borom, sant Yàlla, julli ci yonent bi nga xam ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon weesuwul yooyu. Xolol yii nag ak Yàlla suñu borom ni mu fonkee kuy leel doomu aadama. Waaw, bu dul dara sax gan képp koo am di nga ko teral. Waaw, képp ko am gan bu dul dara sax di nga ko teral. Te hadiis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, boo amee gan na nga ko teral. Waaw, ndax loolu day jur cofeel. Waaw, xoolal màggal gi nag ñaata cofeel lay jur. Waaw, mbégteem àdduna bi yépp su yonent bi bëgg ci, Yàlla bëgg ci. Waaw, kon bu ko Sëriñ Tuubaa wootee, ki ko fi toogal woote ko noo ko maamam daan wootee, ku nekk am nga ci ay responsabilité. Responsabilité ki fi toogal Sëriñ Tuubaa rek mooy woote ko ni mu ko war a wootee, ànd kooku mbokkam. Responsabilité kilifa yeneen yépp nag ci yoon wi, taalibe yi itam wëlbati ko am ci ay responsabilité. Ñi nga xam ne duñu ay taalibe sax, bokkuñ ci yoonu murit, waaye màggal gi xaj na dañ ci commerce wala dañ ci am ay profit, ñooñ tam di ñëw Tuubaa am nañ ci ay responsabilité. Kon nga xam ne ni mu xaajale ko responsabilité yi nii, nga xam ne ku ci nekk boo jëlee sa responsabilité doxaloo ko na nga ko war a doxale rek, lépp day yéwén te kenn du sonn te kenn du ŋàññi kenn. Kon sëriñ bi moom responsabilité mooy woote gi mu ko wootee te maamam daan ko wootee noonu, mu woote ko ni mu ko war a wootee. Kilifa yeneen yi nekk ci yoon wi itam, ku ci nekk xam ni tey fii sëñ Muntaxa toog, yow mën jamono mën naa dox ba nga toog fi. Kon na mu ko wootee ak responsabilité lépp yëm cay jël, yow yu mel noonu rek nga ci war a engagé wu. Waaw, mooy fexe ba ñi aju ci yow nga ñuy say taalibe wala say nga nekk seen jëwriñ ci yoonu Sëriñ Tuubaa, maanaam nga xamal leen bis bi li mu laaj ak ni ko sëriñ bi wootee. Waaw, nga xam ni ci sa doxalin yow lañ koy nàmpe muy jëm kaw. Kon ku ci nekk kilifa yi am nañ ci responsabilité boobu. Responsabilité taalibe yi itam mooy, ndax boo ko seetee muy sa sëriñ ak sa jëwriñ ñëpp, bu ñu boole fi kanam Sëriñ Tuubaa, ñëpp dañuy wëlbatiku doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa. Kon la Sëriñ Tuubaa woote, kilifa gi woote ko, même responsabilité bi dafa mel ni moom ngay am yow, mooy fexe ba woote bi nga def ko ci sunna te bañ cee def lenn luy naqari sa sëriñ wala lenn luy naqari sa jëwriñ. Waaw, teg ko ci yoon, ndax ñun ñëpp ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Loolu nag dafa yaatu, muy ci ni nga koy waajaleek ni ngay ñëwee ci dëkk beeg yooyu yëpp mi ci biir. Léegi responsabilité ñi nga xam ni itam dañoo ñëw wuy si waaye nekkuñu ay taalibe, waaye am nañ ay intérêt Touba, ñoo xam ni dëkku Touba bokkut ak dëkk yeneen yi. Touba borom da ko jaayante ba am ko, am lu mu fay bëgg, am lu mu fay bañ. Li mu fay bëgg mooy tàpp Yàlla, ay ndigalam, bàyyi ay teram, topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luy safaan bu ko fa kenn def. Waaye doo ñëw Touba ba noppi, xam nga yow booy xool sax maanaam woote bi taxulaa jóg, waaye say intérêt yi nga fa am, moo xam da ngay commerce, moo xam leneen, moo xam société nga, moo xam lu mu mënti doon rek. Waaye yow dikk ci dëkk bi loola soxla la, waaye tox ma nga daan def feneen doo ko bàyyi, ngay ñëw di làqatu, di diggu ci ay duus ak ay fu ne di fa làqatu di dox ci biir dëkk bi, wala sàngara sa nga daan jëfandikoo, waaw, wala mooy ya nga daan def. Ataa sax dem nañ ci ba ñi nga xam ne ay soxna la ñuy àndal di fa def lu naka su dul noonu. Yàlla na ci Yàlla musal. Nga xam ni kon lu mat a bàyyi xel la. Léegi lu mel ni comité d'organisation bi itam dañ leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, te xam ne lu toll ni màggalu Tuuba organiser ko yombul, lu jafe-jafe jafe la. Waaw, ndax fu ay million nit di daje, maanaam recadrer leen lu jafe lay doon. Waaye nag lépp loo xam ni buy ñëw nga waajal ko, def ay xalaat, ay prévention, yaakaar naa ni saa yuy ñëwee rek di nga ci amee njàngat moo xam ni bi weesu bii teew moo koy gën a ñoŋ. Waaye dafa am mbir yoo xam ni war nañ ci bàyyi xel, muy affiche yi nga xam ni dinañ koy def ci Touba. Te sëñ Moustapha waxoon na ko ci njàng ci bilan bi.
Foo dem rek saa su ne di nga fekk taalibe yoo xam ni moom sëriñ bi rek a leen ñor te bugguñoo gis loo xam ni yellawut ak dëkk bi. Waaw, ndax ka ko fa romb xelam jox ko mu filmer ko, xam ne lii yellawut ak dëkk bi, mu filmer ko ba mu daj ba kilifa yi jot ci ñu dindi ko fa. Loolu war na responsable, war na taalibe bu ne. Waaw, ndax affiche yoo xam ni ay affiche su football la, wala affiche su ay góor ak jigéen yu jaxasoo, wala affiche su am tux wala sàngara wala nangam wala lépp loo xam ne rek yelloowut ak dëkk Tuubaa bi, lu buñ ci doon fay ay milliards bu màggal gi di ñëw, war nañ koo bañ, waruñ ko nangu. Loolu nag comité d'organisation war nañ cee gën a taxaw, ndax bu dee dañoo xoolee ba affiche, benn affiche nekk fa, ñu filmer ko, nit ñi jóg ku ne wax, ñu soog ko dindi, loolu kooku fan la jaar ba def ko? Waaw, jékki-jékki wut ne ñëw xëy suba rek def ko fa. Kon am na ku ko jox autorisation, am na loo xam ne waroon na ko caa fay. Waaw, lépp lu neexul sëñ bi waruñ ko faa def. Mu des wàllu wér-gu-yaram, nga xam ne moom it ñi nga xam ni dëkk nañ ci dëkk bi ak ñi leen di fekk si, ala kulli àll lu ñuy teewoo la, ndax ñi fa nekk dinañ feebar, am ñoo xam ne dinañ ñëw dañuy feebar. Waaye luñ ci def rek dafay mel ni doyut, ndax ni ma ko waxee sànq, ay millions nit fu ñuy daje rek, maanaam matali lépp day jafe lool. Waaw, day jafe. Waaye nag li ñu war a xam mooy fi mu toll nii te bàyyi ko xel mooy Touba ni muy màggee moo yéeme, te nit ñi yokk nañ yokkaay boo xam ni Touba dafa war a am ay médecins yu mag ak ay hôpital yu mag, waaw, yoo xam ne du doon ay hôpital nii rek yu rafet wala yu yaatu, déedéet, des médecins qualifiés, nga xam ne lépp loo soxla lu ko dalee ci radiographie, échographie, li ñuy wax ay scanner rek, yooyu yëpp nga xam ne kenn du génn Touba di ko def Dakar. Waaw, ndax deuxième ville du Sénégal nag, wax dëgg Yàlla, état war na xam taxawaayam bu baax. Waaw, du caageenu communauté mouride bi rek wala buñ defalee mouride yi dañuy raw ñeneen, déedéet, maanaam dëkk bee toll foofu, Yàlla moo bind te yemalewut, te loolu état war nañ ko xam bu baax, ànd ceeg ñi ñu ci war a àndal. Mu des li nga xam ne nag mooy cet gi, maanaam biir Touba ak li ko war, cet gi, maanaam mbalit meeg yooyu. Boo xoolee dëkk bi da nga xam ne des na bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax bu avant ñuy màggal rek ngay gis ñii ñëw di fa jaay si, ñoom it ni ma waxee sànq seen comportement, li ngay jaay da ngay dindi sànni. Waaw, fi ngay jaay yow ndox mi ngay ndox mu salte mi ngay tuur ci mbedd mi, nit ñi ci jaar di taqat seen yére, wala sax ndox yu bon yi nga xam ne day indi ay feebar, sa yoon nekku ci. Waaw, kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la, surtout alentour bi nga xam ne nag dafa li nga xam ne dafa jege jumaa ji. Wax dëgg Yàlla, saa su ne boo fa jaaree yow da lay yéem sax ni mu jegee jumaa ji ak nit ñi ni ñu ñàkk a bàyyee seen xel, maanaam bërëb biñ nekk. Waaw, ba ci ñi nga xam ne ay oto lañ yor di ñëw taal sa rajo, sëñ bi teg ci musique, xamoo ni yow Touba nga jëm, au moins booy déglu musique at mi yëpp, maanaam fani màggal gi jéem a la góorgóorlu tuuti waay ba teg Alxuraanul karim wala xasiida wala loo xam ne ci diine la jëm. Waaye nga xam ne da ngay ñëw ba jege jumaa ji sa musique di rëkk ak wala yu demee noonu, loolu xam nga ni ku nekk war na ko bàyyi xel. Waaw, kon cet gi moom lu mat a seetaat la. Waaw, lu mat a seetaat la, ndax bii xam ngeen dafa tongeen tombeek nawet, kon ñëpp gis nañ ni mu demee. Nawet bi mu tombeel sëñ bi am ñu génn seen kër ndax ndox mi nangu ko, indi jafe-jafe yu baree bari bari. Loolu laaj na nag def ay prévision, def ay analyse ci situation bi nga xam ni comme xam nañ ni màggal ay at dina tombeek nawet, ñu xam nan lañ ciy doxalee ba jafe-jafe yu bari du am. Bu ko defee ñu indi ci nag ay solution, te loolu lu mën a nekk la, du caaginu dafa jafe wala, waaye àdduna bi foo dem wër àdduna da ngay gis ñi ñu dénk responsabilité yooyu bis bu ne ni ñuy defee ay séminaire, ay réunion. Déedéet, doo toog ba màggal ñëw rek des un mois ngay tàmb, déedéet, at mi ngay tàmbali di def say séminaire, waxtaan, xool jafe-jafe yi am ci at mi yëpp, recensé quartier yi, ku nekk délégué de quartier yi, chef de quartier yi joxe seen ay PV lañ ko mën a tudde wala seen ay yi ñuy jànkonteel. Bu ko defee ñi war a jël xalaat yi ak responsabilité def ko ni ñu ko war a defee, bu ko defee solution yi génn, màggal gi mën a dem ni mu déroulé ni mu war a déroulé. Dangay xool ndox mi ni mu manqué woon sëñ bi, bu ñu mënee nit ñi dañoo bari ndax nangam, déet, mais forage yi jeexuñu, forage yi bari nañ. Waa lan mooy Tëj ndox mi, nga xam ne buñ ñëwee suba la màggal rek wala bisu màggal gi rek, ndox mi jékki-jékki rek tëj. Waaw, loolu war nañ ko seetaat. Maanaam day jar comme ni ma ko waxee noonu, bu màggal gi weesoo at mi yëpp ñu nekk di ko saytu, di wër forage yi, di wër circuit yi fi ndox mi jaar ak yëpp, ba xam lan mooy jafe-jafe bi. Ndax ay nit di ay jullit nga xam ne sa jaamu Yàlla du mat mukk fi ak yoroo ndox, ak ndox ni mu demee ci dundu doomu aadama, nga bàyyi ba nit ñëpp dajale nga tëj ndox mi sëñ. Loolu dafa war a dakk, lu yéemee ngi noonu. Waaw, léegi nag li ci des itam mooy comportement waa dëkk bi ci màggal gi. Nga xam ne man gis naa ne ni ñu war a booloo nekk benn say di yëkkati ndoo di dóorandoo dafa mel ni des na daal. Waaw, maanaam dafa mel ni fi mu toll nii maanaam ah lii de sama yoon nekk gu ji, maanaam seetaan gi dafa bari. Waaw, maanaam quartier yi war nañoo gën a dajaloo di nemmi konte, di xool jafe-jafe yi quartier bi am. Ginnaaw dëkk boo xam ne la at mu nekk ñu woot fa ak màggal, te màggal gi xam nañ li fay tuuru ci nit. Quartier bu nekk gën a booloo te bàyyi seetaan gi wala ah man de sama yoon nekk ci wala kilifa yaa ngi ko fiy gis. Déedéet, kilifa yi responsabilité bi ñu am ci Touba nga ci am yow, ndax ñëpp ay taalibe Serigne Touba lañ, te ku ne xam nga li fi sëriñ bi bëgg. Waaw, ñi màggal si itam am na ñoo xam ne dañoo màggal si, am na ñoo xam ne dañoo ñëw Touba, am na ñoo xam ne dañoo màggali. Waaw, ñun ñëpp nag uute, ku ci nekk nag boo li may wax nii maanaam waa dëkk bi bu ñu melee ni ñu war a mel rek, nga fekk fi dajaloo bi ak ànd bi ni mu war a mel rek, am na loo xam ne sax boo ko fi bëggee doo ko mën. Waaw, kon war nañoo gën a xoolaat ni ko sëriñ bi wootee, teg ko ci sunna bu baax a baax. Léegi nag maanaam yi ci am tawru cee am yiñ ciy gis, xaj na mën nañ sax moom fépp foo dem ci àdduna boo fa fekkee ñu baax ñu teg ci yoon, di fa fekk ñoo xam ne dañuy jéem a wàcc yoon, ñoo xam ne dañuy wàcc yoon. Loolu nag bu dee 1% nga bëgg koo jël daat koy moomale waa Touba wala moomale ko màggal gi, da ngay juum. Màggal gi moom alhamdulilahi rabbil alamin, waaw, weesu na, neex na, te li fa daje ci nit yéeme na, waaw, te ak fi àdduna toll. Kon dérive yi fi am ñoo xam ne dañuy filmer ay mbir di wane seen di puukere wala ñuy wane àdduna. Fi mu toll nii dafa gën a yomb ndax réseaux sociaux yi, nit da ngay taal sa portable rek am sa Snapchat wala sa WhatsApp filmer de ñuy def ay seen statut, nga xam ne ku ne bëgg ngaa wane ni man nangam laay lekk wala nangam laay def wala nangam laay sol. Waaw, te nag loolu ku xam tuuti war nga ko moytu bu baax, ndax maanaam cet baaxul te làmmiñ baaxul. Am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu, am na bët yoo xam ne lu ñu xool mu yàqu. Kon nit ñi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te xam li leen indi mooy sant la Serigne Touba Yàlla. Waaw, Serigne Touba moo woote ñu sant la ko Yàlla ci bernde. Ku def bernde noonu jarul nga koy wane nag wala nga ciy puukare. Waaw, kon màggal gi moom macha allah, wax dëgg Yàlla neex na, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Bi ci des te am solo mooy itam nit ñi nga xam ne ndeysaan buñ màggalee ba noppi dañuy dellu seen kër. Léeg-léeg nga romb ci rond-point lu mel ni garage bu njëkk ba, nit ñi toog ndax jaaxle ndax amuñu paas bu leen delloo. Oto yi yokk paas yi te ñëw nañ ba foofu amatuñ paas bu leen delloo ba kër ga ñu daloon sori na soriwaay boo xam ne mënatuñ fa dellu. Ñooñu dafa mel ni war nañ leen a bàyyi xel, nga xam ni kon maanaam ñetti fan yi topp ci màggal gi war nañuy fexe ay bernde. Point yi nga xam ne fa leen nit ñi déparé, oto yi di fa yabe, ñuy fexe ay bernde di ko fa yóbbu. Nga xam ne ku matalul paas itam maanaam li ngay lekk moom ala kulli alin ba baa ngay jóge ci dëkk bi li ngay lekk moom dina mat. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax Serigne Touba bëggul kenn xiif ci dëkkam, bëggul kenn mar ci dëkkam. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Comité bi nag war a jógaat xool problème yi am ci màggal gi rek daal di koy songu nag. Bu ko defee màggal gee di jëw incha allah jafe-jafe yi amoon yépp dañ koy mën a saafara. Waaw, kon daal loolu lañ ci doon def jàngat. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di delloo ziar bu baax sëñ Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim, di ko sant bu baax, di ko ñaanal ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak soppe yeeg ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala sifadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa.